أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye mën ne ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziar, di leen balu ak bala leen ak yan Yàlla boole jéggal. Ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal na ko Yàlla nangul, fulanil ñu ko, dencal ñu te fay ñu àjjanay firdaws ci barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar ci hôpital yi, ñi ci biir kër ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflaay ba ñu rëccu luñ doon def ci àdduna, ci barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu dellu ci waat sunu waxtaanu fajar, te ba léegi ñu nekk ci 10 jikko yi nga xam ni réew mu mu am ay ñaanam mën na tarde. Te ñu tollu woon ci ñeenti bunt, tey ñu war a jël juróomeelu bunt bi ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey mu ne: akaltum nicmatallahi, yéena ngi lekk xéewalu Yàlla yi, falam tuaddu shukurahu, te du ngeen ko delloo ab cant. Allahu akbar. Xoolal tey salaa sallam wax, nee na: akaltum, yéen a ngi lekk nicmatallahi, xéewalu Yàlla yi. Yàlla ngi lay wërsëgal ngay am looy mën a dunde te ñaanoo kenn. Yàlla ngi lay dundal ci sa ñaqu bopp, ndax moo la jox wér gi nga mën a dem liggéey ji, am sam ñaq ñëw. Yàlla may la weer wu dee nga mën a am loo dundalee sa njaboot te doo sonn. Te pourtant am na ñeneen ñoo xam ni balaa ñuy am dara dañuy sonn. Waaw, léegi nag bala Yàlla defalee loolu ba pare, à la place de nga war a koo sant, falam tuaddu shukrahu, santatoo ko, bàyyi nga koo sant, nga dem di santi keneen. Di la Yàlla wërsëgal nga toog sa kër, soxna si dugg ca waañ ba, ginnaaw ba nga commandé la nga bëgg mu toggal la ba pare, tegal la nga lekk ba suur, tàllal say ñaari tànk, sol sab siletma, raay sa biir, tegal la njarum soow nga naan, jox lay fruit daggatal la ko nga lekk. Bu amee kaasub lëwal ñu jox la ko. Sa copain jóge fee ne la: "Waay sa waay, noo def?" Nga ne ko: "Maa ngi sant sëñ bi rek." Te am na koo xam ne ci jamono jooju amul lu muy añee, am ku tëdd ci lalu hôpital ba, kaasub meew te na ko. Te jamono jooju am na koo xamante ni ba nga toogee yow foofu di raay sa biir, ginnaaw bala Yàlla joxe xéewal ak wërsëg, jamono jooju am na ko ñuy denc ci biir suuf. Yow daal neex na nga sant ne jërëjëfe sëñ bi. Te moo ne soo feebaree ñu yóbbu la hôpital, ku la fa fekk na nga def, nga ne: "Ah, sant Yàlla rek, moom kay maa ngi tane tane wolof." Waaw, mooy li ma waxoon ci bële paase rek, ne bu neexee ñu sant keneen, su naqadee ñu sant ki nga xamante ni moom mooy borom bi. Te Yàlla dañ ko war a sant ci buy neex ak buy naqari, ndax wabil qadri xayrihi wa sharrihi, ndogal moom bu neexee ak bu naqaree yépp danga kaa war a sant, danga kaa war a gëm. Moo tax borom bi nee na: fazkuruni, Azkurukum washkuru li wala takfuruun. Dee leen ma tudd, ma leen di tudd, ngeen may sant, ma leen di sant. Waaye nag bu ngeen weddee wala bu leen di sakk jëf, ndax bu ngeen sakkee jëf rek da ngeen di weddi. Man Yàlla la ma la defal yépp, nga ñëw sakk jëf. Waaw, ma jox lay xéewal, nga sant keneen bàyyi ma. Ma defal la wér, nga sant keneen bàyyi ma. Ma defal la bët ngay gis, nga sant keneen bàyyi ma. Defal la nopp ngay dégg, nga sant keneen bàyyi ma. Defal la làmmiñ ngay wax, ma sant keneen, nga sant keneen bàyyi ma. Ma defal la xel, nga sant keneen bàyyi ma. Ma defal la wér gu yaram, nga sant keneen bàyyi ma. Te moo ne loolu yépp ma boole jox la ko, am na ñeneen ñoo xamante ne xañ naa leen ko te ñu ngi may sant moo ne, waaye yow nga bàyyi ma fi. Yaa mën a sakk jëf, yow doomu aadama bi. Waaw, fazkuruni azkurukum washkuru li nga la waay wala takfuruun. Su ngeen sakkee jëf rek, nee na weddi ngeen. Fu ngeen mënti tollu, dee leen ma sant man Yàlla ci jamonoy bànneex ak si jamonoy naqar. Allahu akbar, lii la borom bi wax. Waaw, nee na kon yow jaam bi, li mu la bëgg a wax mooy foo mënti tollu ci àdduna ak foo mënti nekk, na nga wéet nga gore, nga wéetaliku tamit nga gore, te xam ni Yàlla sunu boroom lépp loo mënti am ci àdduna danga ko war a delloo li nga xamante moom mooy njukkal ga. Ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waaw, xéewal yi nga xamante ni Yàlla moom moo la ko jox, nee na foo mënti tollu dee ko sant te dikka delloo li nga xamante moom mooy xéewal ya. Kon daal ñu xam ni tey salaa salaam li ñu bëgg a wax mooy balaa ngay lekk waxal allahumma barik lana fi ma razaqtana waqina azaban naari. Bismillah. Allahumma yow Yàlla, barik lana, defal ñu barke, fii ma razaqtana, si lii nga ñu wërsëgal. Gis nga, kon yaa ngi delluwaat di xam ni Yàlla yaa ma wërsëgal. Waqinaa, te nga musal ñu, azaban naari, si mbugalu safara. Nga lekk ba pare nga ne alhamdulillahi allazi at'amana wa saqaana wa ja'alna muslimina. Alhamdulillahi allazi, maa ngi sant Yàlla bi nga xam ni at'amana, moo ma lexal, moo ma jox ma lekk, wa saqaana, moo ma nandal, maanaam moo ma jox ma naan, wa ja'alna muslimina, te ba léegi mu def moo ma doon ab jullit, du ma ko weddi, ndax su ma santee keneen rek weddi naa borom bi. Moo tax salaa salaam wax ne akaltum, jëmm jamono dina ñëw di ngeen lekk ni'matallahi, xéewalu Yàlla yi, falam tu addu shukrahu, waaye nag da ngeen di sakk jëf, du ngeen ko dellu, du ko cant. Loolu salaa salaam bam ko waxee léegi yàgg na, te gis nga ba léegi mu ngi am sunu jamono ji. Yàlla na ci Yàlla musal te musal leen ci, te fu ñu toll rek nañuy sant sunu boroom, mu neex ak mu naqari. Waaye ñu doy loolu yi tey sunu waxtaanu fajar, te ngeen baal ñu wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen.